Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alayhi tawakkaltu wa bihi nastain. Mbokki daara ji, al madrasa fiqul islamiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel baax ci altine yi, di leen ñaanal jàmm, di dikkaat ak yéen ci darsu bi ñu taxawoon ci téere bi. Xam nga ni baaxoo woon nañoo ànd ak yéen ci sunu téere bi ñu tudde Muxtasar Seex Xalil. Muxtasar bi nag ñu di ko nafar ci daara ji, daara fiqul islamiya, waaye bis yi li ëpp ci ngoon yi. Tey ñu ngi tàmbalee ci tiim ak li ci aje. Mu ni faslun, mu ni yatayammamu, dana tiim, maanaa dagan na mu tiim, wala nga ni yatayammamu sañ naa tiim, zu maradin borom tawat, mooy borom feebar, wa safarin akub tukki, ñoom ñaar sañ nañoo tiim. Ubbi a tukki boof daganaleef na ko, sañ nañoo tiim li fardin ñeel julli farata, wa naflin ak naafila. Daa ko wax ne ki nga xam ne dafa tawat, dafa feebar, ak kii tukki, ñoom ñaar sañ nañoo tiimal jullik farata, waaye sañ nañoo tiimal itam jullik naafila. Na ko leeral ci kanam. Bu fekkee kiy tukki la nag, te tukki bi waral ci moom ñàkkuk ndox, boole ci it tukki ba di bu dagan, maanaam di bu yoon nangu, ba waxtu julli jot mu ñàkk am ndox, sañ naa tiim. Mafhum mi nag mooy kon ki nga xam ne dafa dem ca stade ba seetaani am po, wala ca làmbu ja, wala muy doxi loo xam ni bokkut ak lu lislaam digle ko doxi, bu ko ca waxtu julli jotee, tukki boobee du waral ci moom mu tiim, ndax ubbiixa lañ wax. Wa haadirun ak aji teew sax xajooj wér na, dagan na mu tiimal li janaasatin ñeel ab néew, ñeel julleeg néew, inta yana ndem ràññiku na. Wa fardi xayri jumxatin ak farata judul ajjuma. Ba waxee safar jee xaadir la tekk ba tey ki nga xam ne nekk na këram. Xaadir mooy koo xam ni mi ngi këram ba noppi wér boole ca. Ko comme mën ngaa jël misaal ci man mii rek fi mu toll, nga xam ne maa ngi sama kër, macha Allah, feebaruma itam, mooy xaadir. Dagan na ci man tiimal julleeg néew bu fekkee ni jullee gi keneen nekku fa te sama àq di tiim. Bu fekkee ni man da ngaa ràññee ko ci jullee ga daal, ala ki nga xam ne moom dong moo fa ne ci julleeg néew ga moo fa ràññeeku, kon mën naa tiim. Mën naa tiimal it farata, julli farata gu mën doon, ba mu des ajjuma. Wa fardi xayri jumxatin ak farata ju dul ajjuma. Waaye wax jooju nag jar, wax jooju aajanaa tàqintal, ndax li ñu doon jàng rek ci bu njëkk mooy julleeg ajjuma kenn du ko tiimal. Waaye day fekk nag mooy koo xam ni dafa wér, amum ndox boole ca man koo jëfandikoo. Boobaa kon du sañ a jullee, du sañ a tiimal mukk ajjuma. Doonte la ajjuma ji da koy raw, mu julli tisbaar itam day jàpp rek, waaye duñ ko may mu tiim. Masalan ci misaal, nga ñëw ci jàkka ji Nga ñëw ci jumaa ji bisub àjjuma fekk ilimaan dawal benn rakka, robinet yaa ngi sës ci jàkka ji, yow amoo am njàpp, wéree di woo itam gu la tee mën a jàpp. Léegi liñ la sant mooy demal nga jàppi, boo duggee fekk ilimaan man nga amub rakka ci jumaa ja, baax na, boo ko ci munta am nga julli tisbaar. Waaye doo man mukk bañ a raw, bañ a tardé ajjuma ji ba tax nga romb ndox mi dem di tiim moom di ko jullee. Déedéet, boo ko defee julli ko du wér. Dañoo bëgg donte da ngay tardé jumaa ji itam nga dem jàpp ba noppi, boo ñëwee boo tardé jumaa ji julli tisbaar. Loolu mooy wa fardi xayri jumaatin. Waaye nag bu fekkee ne yow mii ndox maa ngi fi waaye mënoo koo jëfandikoo, wala sax amoo faram ndox moo jëfandikoo, jumaa jot, bu boobaa da ngay tiim. Kon loolu mooy tàqale bi. Dañ daal ki amum ndox wér mën koo jëfandikoo, donte jumaa ji day wéy mu jul tisbaar rek day jàpp. Ki amut ndox nag wala am na ndox waaye mënu koo jëfandikoo, kooku moom mën naa tiimal jumaa. Loolu mooy fardi xayri jumaatin. Mu ne walaa yu'iidu, te du baamu nag. Mu ni yi ñu wax ñëpp nag, ku ci tiimoon ba jullee itam du tax nga baamu. Laa sunnatin, waxuñu ab sunna nag. Laa sunnatin, waxuñu nag nga tiimal jullig naafila. Yow mi nga xam ne yaa ngi sa kër wér boole ci, doo sañ a tiimal nag naafila. Mooy laa sunnatin jooju day dellu ci xaadirun saxi, xaadirun saxa jooju du mën a tiimal nag jullig naafila moom. Sart yi daje nga sañ a tiim nag la ci teg. Moom lay wax ni in adimu, ndeem ñàkk nañu, maa am ndox kaafiyan mu di aji doy. Sart bu njëkk mooy da ngay ci tiim day ñàkk ndox, wala saa ndox mi mu yor doyut, doyu koo jàppe, wala bu ko jàppee mu mar, ba kooko dañ koy àtte àtte ku ñàkk ndox. In adimu maa an kaafiyan. Aw xaafu, wala mu ragal, bistihmaalihi, ci jëfandikoo ndox ma, maradan jàngoro, aw siyaadatuhu, wala dolliku jàngoro ja, aw taaxura bur in, wala yéex wér, aw atsha muhtaramin, wala maruk ku ñu war maal ma axoo jot ànd ak moom. Mu teg ca ni wala mu fekk muy koo xam ne moom ndox kat am na, am na sax moom ndox wax dëgg Yàlla, waaye nag ragal na daal bu jëfandikoo ndox mi jàngoro toppe ko ci, maanaam yaramam sosu jàngoro, wala jàngoro ju nekkoon ci moom dolliku, wala jàngoro ju nekkoon ci moom yéex a wér. Kon ñetti yëpp fekkee ne ragal na ni ndox mi da ko indil, na bàyyi ndox ma te tiim. Xaafu bistihmaalihi maradan, muy benn, aw siyaadatuhu, muy ñaar, aw taaxura bur in, wala yéex a wér mooy jàngoro, wala sax nga ànd ak loo xam ni muhtaram la, nga ragal mu mar, wala boo yaa ngi ndox waaye boo jëfandikoo ndox mi kat lii nga àndal muy muhtaram, ku ñu warmaal kii dana mar. Boo déggee nag at sa muhtaramin, muhtaramin mooy lépp loo xam ni sañoo koo jekki-jekki rendi, tàmbale ci nit, fas, mbaam, xaj, loo ci àndal te waram ndox te jàpp ni boo jëfandikoo ndox mi ak aw mar mën naa sababoo jëm ci moom, boobaa kon sax mooy tiim. Ne yëpp boole nañ ko ci, laaf nañ ko ci. Aw bi talabihi, wala ca sàkku ndox ma nekk ca, wala nga ragal ca sàkku ga ngay sàkku ndox ma, talafa maalin, sànkuk alal, aw xuruji waxtin, aw xuruja waxtin, wala génn waxtu. Wala yow kat ragal nga ni boo jógee fii dem wuti ndox ma fële, bàyyi fi sa alal, ñu sàcc ko, ba ànd ak moom yóbbaale ko fa ngay wute ndox, ñu nangu ko. Kon nooy def? Loolu ba tey ci ngànt yi war a tiim la bokk. Ndox mi kat nekkul fi woon, waaye daa ne ci barab boo xam ne moo fi bàyyee sama alal jii dem jëli ko, ñu sàcc ko.
Ma yóbbaale alal jaat, am na fa ñu fa ne ñoo xam ne dañ koy nangu. Loolu mooy talafu maalin. Boobaa da sa àq mooy tiim. Ba tey boo ragalee ni ndox mi boo ko wutee fee ca barab bale, boo ñëwee fekk waxtu wi jeex, doo ci mën a am lu matub rakka, ba tey itam kon lay tekki rek da ngay tiim. Dafa teg ni aw bi talabihi, wala ragal ci ak sàkkoom, talafa maalin, sànkuk alal, aw xuruja waxtin, wala génn waxtu. Maanaam kii ragal na ni bu demee wuti ndox fële ndox ma ne bàyyi fi alalam, bu ñëwee fekk mu sànku, sàcc ko wala mu laatu. Bu yóbbaalee alal ji fa muy wute ndox it, bu demee ñu nangu ko. Kooku mooy aw bi talabihi talafa maalin. Kooku kon dañ koy sant mu tiim ngir garder alalam. Wala mu ragal ni bu wutee ndox ba ñëw bala koo jëfandikoo waxtu wi jàll, wala du ca mën a am lu matub rakka. Kon ba tey bu boobaa day tekki ni waxtu wa jàll, day tiim. Kàddu bi mu naawi li ni ki aji ñàkk, ni ki ñàkk a mën a jottali, naki aji ñàkk ku ko jottali, aw xaalatin wala jumtukaay, niki ki ñàkk ku ko jottali ndox. Maanaam kii moom dafa feebar sax moom gaa, waaye feebaram teewu ko mën a jàpp. Waaye fii mu tëdd nag, buñ ko fi fekkut ak ndox, du mën a jóg wuti am ndox, te gisut kenn ku ko jottali ndox mu jàppe. Kon kooku day tiim. Ba tey ki nga xam ne jumtuwaay biñ mën a wute ndox, ñu jàkkaarloog teen bi, waaye amul baag, amul goj, munta am ndox. Baag bi mbaa bassin bi mi ngi fee, mi ngi am ndox, waaye xóot na xóotaay boo xam ne faaw nga am ak buum wala kocc, sa loxo jotu ko, te mu wër nga wër wër, amoo loo ko mën a génnee. Ko muy xaala yaar yëpp, kon day tiim. Mu defee ne waxal in xaafa, ndax bu ragalee fa waatahoo faatug waxtu wa bistihmaalihi ca jëfandikoo ndox ma, xilaafun, ñaari wax yu siiw. Masalul xilaaf yi mooy masala mee ñu waxoon ci kaw, man jëkkoon a wax, waxaafu bistihmaalihi, dikk ba ci waxtu wii, xuruuja waxtin ji la ni foofu la ñaari wax yi am. Nga xam ne daa ragal ni bu jëfandikoo ndox mi, li des ci waxtu wi du ci amub rakka. Foofu la ñaari wax, ñii dañ ni ne ko jëfandikoo fay, am ñu wax ni déedéet, day tiim julli ci waxtu. Li gën a wér nag mooy wax jooju, loolu mu mujj wax, ndax moom la ñu àtte fële ci kaw. Mu teg ne wa jaasa dagan na janaasatun jullee néew, wa sunnatun ak naafila, wa mashu mushafin ak laal kaamil, wa qiraatun ak jàng alquran, wa tawaafun ak tawaaf, wa rakataahu ak ñaari rakkaay tawaaf, bi tayammumi fardin ci tiimu farata, aw naflin wala naafila, in ta axarat njeem mujjal nañu ko, njeem mujjal nañu ko, maanaam njeem mujj na rek bëgg a wax. Dafa wax ni boo tiimalee farata, boo noppee fe saase saase rek mën nga caa sësale julleeg néew. Boo tiimalee farata, boo noppee fi saase saase mën nga faa sësale ak naafila, jullig sunna. Boo tiimalee farata fi saase saase mën nga caa sësale jàng, laalub kaamil, jàng alxuraan noonu, tawaaf noonu. Waaye tawaaf gi nag moom dañ ciy sart mu bañ a doon tawaaful ifaada, maanaam moom da ne tawaafu farata rek. Waaw, bu dee tawaaf bu doon tawaaful xuddoom wala tawaaful wadaa, loolu mën nga ko caa daal di sësale ci tiim ma nga tiimoon ca farata ja. Ñaar rakkaa ya cay toppit mën nga ko caa daal di tiimale. Yooyu yëpp mën nga koo def bi tayammumin, ci tiim moo tiimal farata. Ba tey itam Boo tiimee ngir naafile itam mën nga cee def naafile yi toppaat yëpp yi ñu lim yëpp, mooy aw naflin ji. Waaye nag ñu sart ca nga mujjal ko, maanaam nga def farata ja ba noppi door caa teg yi benn ci yi ñu wax. Boobaa mën naa nekk loolu mooy in axara. Laa fardun waxuñu nag nga dolli ci farata aaxara beneen. Waxuñu nag nga tiimal farata ba pare wàññi ko waat def ci beneen farata, kooku mënta ne. Wa in xusida, wa in xasada ak donte jublu nga ca, yéene ko ca, yéene waale nga ko ca, donte yéene waale nga ko ca, munoo koo def. Maanaam yaa ngi julli tisbaar, maanaam yaa ngi julli ta, yaa ngi fay tisbaar, bëgg caa boole waale takkusaan ci men tiim, mënta nekk. Donte yéene waale nga ko, loolu mënta nekk. Loolu wax ni laa fardun aaxara wa in xusida ak donte jublu nga ko, donte jublu nga yéene waale nga ko ci rek, du mën a nekk. Ñaari farata moom benn tiim mënu koo assuré. Benn tiim benn farata la mën a assuré ak lenn ci naafila yi ñu waxan ci kaw. Tiimum naafilaat mën naa assuré naafila yi ñu waxoon ba tey. Moo tax mu teg ne wa batala yàqu na asaani ñaareelu farata ba, walaw mustarakatan ak donte dañoo bokkaale waxtu. Boo jullee tisbaar ci tiim bëgg cee tëfa, boo fayee tisbaar bëgg cee tofal takkusaan ci même tiim mi, tisbaar jaa baax waaye takkusaan ji baaxul. Boo fayee timis bëgg cee tofal gee ci benn tiim, timis jaa baax waaye gee ga yàqu na. Wala mustarakatan jooju ñaari julli yu bokk waxtu luñ bokk bokk waxtu du tax nga mën koo assuré mel ni tiim. Loolu mooy wala mustarakatan. Laa waxuñu nag bi tayammumin ci tiim li mustahabin ñeel lu ñu sopp. Boo tiimalee lu ñu sopp nag doo ci mën a def yenn moom yi ñu wax yëpp doo ko ci mën a def nag. Ni ki nga doon siyaare ji sëñ bi tiim ngir siyaare ji ba noppi nag wàññi ko bëgg caa defaat yële, déedéet. Tiim ngir dem ci armeel ya, tiim ngir seetu buur, tiim ngir, tiim ngir, tiim ngir, yooyu yëpp boo ko defee yu nu sopp la. Tiim gi dañ ko caa sopp boo mënta jàpp, waaye boo ko ci defee bàggal nag doo wàññi ko mën caa defaat nag yee ñu waxoon nag moom. Tiimum farata nga mën a wàññi ko defaat ci yee ñu tuddan ca kaw, wala tiimum naafila, waaye tiim luñ sopp rek nag moom mënees ko ci. Wala si ma war na nag mu waalaatuhu ak méngaleem. Daa mel day tàmbalee lim nag farata yi mu waala yi, maanaam sësale ko ni tiim mi war a sësaloo, loola lu war la. Mu ne wax xubuulu xibbati maahin ak nangu mayub am ndox. Masalan ci misaal, waxtu julli wi jot na, bëgg ngaa jàpp amoom ndox, gis ku la ni kaay ma may la ndox nga jàpp, wala demal ci sama robinet bi xelli ca, ak kooku doo sañ a bañ moom, da nga koy jël, da ngay dem jël ca jàpp. Doo àttewu ci óomum ndox rek, doo àttewu ci óomum ndox rek, li fekk ngay gis ku la may am ndox, la may ndox moom da nga ko war a jël moom force. Laa sama ne waxuñu nag njëgu ndox ma, ñaar yu bokkul la. La may ndox moom ngaa jël, waaye bu fekkee nag dañ laa may njëgu ndox moom, loo jënd ndox moom bu la neexee mën ko bañ a jël moom. Laa sama nit. Aw xarduhu wala leb ko, leb ko mënees na ko. Aw ji daa laaf ca waxabuli hibbatin ji aw xarduhu. Li mu dugal ci diggante bi mu laa samanin mooy bu fekkee ne joxuñu la ndox dëgg-dëgg, waaye njëgu ndox lañ lay jox, ni ko am 20 yi jënd ci ndox jàpp, bu la neexee mën ko bañ a jël. Wax su jël ko jàppe ko, jàpp ndox ma nag bu samanin ci njëg, tiida boo xam ne aada woof na ko, lam yox toj te aajowul loo ñeel ko, wa in bi zimmatihi ak donte ci loosam wala, loolu it jaat na. Xanaa bu fekkee ni fii kat dañu fiy jaay ndox te ndox nangam la fi baaxoo jar, booy jàpp ak booy naan ak booy sangu ak lépp, loolu lañ koy jënde. Boobaa kon boo amee njëgg te njëgg beneen yitte boo xam ni taxawut boo ko aajowoo def lu mel ni lekk ak naan wala faju, bu boobaa kon da ngay war a jënd. Donte sax nag yoroo njëg fi saasee saase, waaye dañ la koy lebal te yaakaar nga da nga mën a fay, bu boobaa da ngay fay. Loolu mooy wa in, da nga koy jël. Loolu mooy wa in bi zimmatihi ak donte ca loosam wala. Wa talabuhu ak sàkkoom li kulli salaatin ñeel gépp julli, wa in tawahamahu ak donte defee nga ko. Nee na ba tey itam bu jàpp kat ni buñ la mayee julli jot nga wër wër amoom ndox Julli tisbaar mbaa julli gu mën doon ba yoon ni tiimal ba nga tiim, waxtu wa ca topp da nga daal di bayli ko rek, daal di tiim, daal ne comme amoo ndox ci tisbaar kat, takkusaan si du ma tàyyi wër. Déedéet. Wa talabuhu li kulli salaatin. Boo waree tisbaar ba amoo ba sàq di tiim itam, bu takkusaan jotee da ngaa war a sàkkuwaat ndox ni nga ko sàkkoo woon ci tisbaar si. Doo doyloo rek ñàkk nga ko ñàkkoon ci tisbaar ba tax nga ni takkusaan si tàyyi na maa wut ndax du ma am. Wa in tawahamahu laa taxaqaqa, waxuñu nag bu dëggoo adamuhu ak ñàkkam. Bu fekkee nag ni wóor na leen nag moom boo ko wutee doo ko am nag, jërut moom wut, moom leer na la moom dëggu nga ci sa xel ni ni ma ko ñàkkoon ci takkusaan tey jii laa ko gën a ñàkk, laa koy gën a ñàkk timis. Waaw, bu boobaa jërul sonn nag. Laa taxaqaqa adamuhu. Talaban sàkk goo xam ne nag laay soq du sonle bii ci moom, laay soq déet ab coono bii ci moom. Sàkk gi la wax nga sàkk ndox itam nag du sàkk goo xam ne dañ la koy teg muy coono booy toggoo bu rëy bu tege sa kaw, déedéet. Danga bëgg rek nga sàkk ko sàkk goo xam ne ab coono du ci am. Ni ki tey jii bu dee 3 kilomètre ngay dox nag waaxu dem ak dikk wuti ndox, bu waa coono la, doo ko mën a sañ a bañ. Bu dee 1 kilomètre ak genn wàll ak yooyu nag moom mën na ne ni mën nga ko wuti, waaye nag bu xasee ëpp loolu nag doo ko sàkku ndax coono lay indi. Laa yasaqu bihi. Ka def xatin mu misaal ni ki ay àndandoo xalilatin yu néew, mel ni ñi nga àndal rek bëriwul daal, ay juróom ak ñeent lañ toll. Bu waxtu jotee ku ne nga laaj ko ba xam am na ndox rek wala. Aw hawlahu wala am kéewam min kasiratin ci mbooloo mu bari, in jahila ndem réere na buxluxum seenu nay bii ca ndox ma. Wala sax mu ànd ak mbooloo mu baree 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 bari, mbooloo mi nag xamul te mbooloo ma dañ cey sàrtet mu bañ a xam ne ñii bu ñu amee ndox it ku leen ñaan duñ la may. Day réere seenu nay ca ndox ma. Ko defee nag mu wër laaj ba xam kenn am na ca ndox mu mën a maye mu jàppam ndéet. Loolu mooy aw hawlahu min kasiratin in jahila buxluhum bihi. Mu mel ni day wéy ci faratay njàpp yi. Ñaareel bi, wa niyatu istibahati salaati, ak yéenee sàkkoo dagan lu julli. Waaw, wa niyatu istibahati salaati, ak yéenee dagan lu julli. Moom booy yéene njàpp da nga yéene rek, booy yéene tiim da nga yéene sàkkoo dagan lu julli rek, waaye njàpp moom te am tiim moom du yëkkati am toj mu mag, du yëkkati toj mu ndaw. Moom dañ laa wax ni la boo amul ndox rek def ko ngir dagan lu li ngay def rek. Loolu lañ jublu mooy wa niyatu istibahati salaati. Wa niyatu nag yéene waale akbara toj mu mag ma, in kaana ndem am na, walaw takarrarat ak donte dangaa baamu woon tiim yi. Nee na bu fekkee da ngay tiim amaalem toj janaaba ju mag, ni ki sangaay da laa waran te moo ndox wala atte yu ñàkk ko ndox dal la, ne bu boobaa da ngay yéene waale toj mu mag moom la. Donte da ngay tiim ak tiimaat itam, tiim moo tiim da nga cay yéene waale toj ma, walaw takarrarat. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wala yarfahu du yëkkati moom tiim alxadasa toj mu mag. Tiim moom du yëkkati am toj, du yëkkati toj mu mag, du yëkkati mu ndaw. Muy ci farata yi, wa tahmiimu wajhihi ak matale kanamam ga, wa kaffayhi ak ñaari téngam ya, li kuuxayhi ba ci tikki jaraam ya. Loolu ci faratay tiim la bokk. Masa kanam ga ba mu daj, waaye masa say loxo ba mu toll ci tikki jara yi, loolu itam ci farata yi la bokk. Maanaam fi nekkoon sunna ci njàpp booy tiim farata lay taxawee. Fa nekkoon farata ci loxo yi ci njàpp sunna la fay taxawee, na nga ko gis léegi. Wala si xaatimihi ak rocc ci jaaroom ba. Booy tiim itam boo fekkee da ngaa sol ab jaaro da nga koy dindi, ko tiimaale jaaro ba, rawatina nag muy jaaro boo xam ne dafa dang kitt moom, boobaa moom faaw da nga koy dindi moom. Bu fekkee nag benn jaar la boo xam ne moom dafa yolom, nga xam mën nga ko xëcc ba mu tolloo kuulu baaraam bi, nga masaa fi mu nekkoon, puusaat ko mu del si, nga masaa fi mu nekkoonaatoon, bu boobaa kon du jar dindi. Waaye loolu moom bu dangee faaw nga dindi ko. Wa sahidun ak pàkk taxura boobu laab na, ci farata yi la bokk. Pàkk mooy fi ngay teg sa loxo. Kat turaabin ni ki suuf, wowata suuf afdalu mooy li gën ci tiim, walaw nu xila ak doonte tuxaleef na ko. Nee na pàkk bi ngay jàppe, bi ngay tiime farata la, mu laab boole ca. Mu misaal ci lu mel ni suuf. Nee na suuf nag moom Moo gën ci tiim moom, loo tiime lu dul suuf rek suufa ko gën. Donte la suuf si da nga ko tibbe ca biti, néeg boo kër goo xam dañoo tabax lépp karo ko ba amatul suuf, nga tibbi suuf ca biti indi ko di ko tiime ci sa biir néeg, moo gën. Suuf moom moo gën ci lépp lu ñuy tiime. Moo tax wa huwa al afdal walaw nuxila. Walaw nuxila jooju mooy nga jële ko ci biti dugal ko ci biir. Ñu bare bari Yàlla def na seeni dëkkuwaay, fañ dëkkee ci seen biirum néeg suuf du fa yomb. Benn peron nañ ko, am na ci ñoo xam ne karo nañ ko, wala sax am na ci ñoo xam ne ca kaw lañ dëkkee, xam ne suuf du fa am. Waaye bu fekkee ni nag jël nga suuf ci barab ba suuf am yóbbu ko ca néeg ba di ca tiim, bu sa tiim dee àq, bu sa àq dee tiim, loolu moo gën nga tiime leneen lu dul suuf. Wasal jin ak galaas, galaas itam mën naa tiim bu fekkee ni neige lañ koy wax, bu fekkee ni galaas gi dafa wàcc yuur bu bëree baree bëri wàcc ci suuf si ba nga xam ne mënatoo daj suuf si, nga tiim ci kaw galaas gi itam tiim mooma wér na. Waxat ba xaadin ak ban bu noo, ban bu nëtëx nëtëxe, ban bu tooy xëpp nga tiim ci itam tiim ma wér na. Ban it mën naa tiim, daf laa bëgg wax yi mën a tiim rek. Wa fiihaa dikk na ci mu dawana nag, jaffafa fendal na yedday ñaari loxoom, ruwee nettaleef na ko bi jiimin ci jiim waxaayin ak xaa, ak xaa xaalonk. Maanaa daa boo demee ci mu dawana dañ fay indi ñaari nastu ci benn baat bi. Léeg-léeg dañ koy def xafafa, muy boo tegee sa loxo ci ban bi na nga ko ci teg tuuti te bu fekkee ci ban ngay tiim bu tooy na nga ci laal sa loxo ndànk rek te bañ a taq, mooy xafafa boo ko jàngee comme xafafa. Boo nee jaffafa nag mooy boo tegee sa loxo ci ban bi na nga ko bàyyi ba mu fendi nga door koo masaa sa kanam. Moo tax ñaar yëpp ñëw ci mu dawana, jaffafa ak xafafa yëpp. Moo tax wa fiihaa dikk na ci mu dawana jaffafa, baatu jaffafa bii firi fendal na yedday ñaari loxoom. Ruwee jàngeef na ko fa itam bi jiimin ci jiim waxaay na ko xaa, xaa gi mooy xafafa. Wajisin ak laso lam yutbax boo xam ne toggeefu ko, xeer yi nga xam ne dañ koy gase ci suuf di ci liggéey laso, boo ci xam ni demagul ci usine bi ba mu togg ko rek ba def ko ci siwa yi, bu boobaa mën naa tiim. Waaw, buñ ko génnee ci suuf si ni ko Yàlla melal ca dugalaguñ ko ci usine yi ba soppi ko rek, mën naa tiim. Wa mahdinin ak mbell, xayri naqdin bu dul kee. Mbell itam xeeti mbell yëpp mën nañ ci tiim. Mbell daa bay waso, mbellum xor am na, mbellum xorom am na, mbellum përëm, mbellum nikkal, yooyu yëpp buy mbell la rek bu dul wurus ak xaalis rek mënees na ci tiim. Bu wurus ak xaalis nag moom kenn du ci mën a tiim ndax xëyra naqdin la wax kee. Wa jawharin ak jawhar, jawhar moo gën a foor wurus, moo gën a foor xaalis, ndax yaaxuut lay doon wala zumurjut wala marjaan. Defe yooyu nag des ci tiim moom. Kon mën ngaa génne daal jawhar ak naqdu, ñaar yi daal lañ dul tiime. Wa man xuulin ak lu dul lu ñu tuxal, ka shabbin ni ki xor, wa milhin ak xorom. Parce que wax na ko léegi, xor luy génne ci géej la wala ci suuf su géej, day mel ni mu nen, am na bu mag am bu ndaw. Xaw naa ni roog li ñuy tënee muy pettaaw, xaw nañoo bokk aw yàgg. Soo pettaaw fi mu toll ci xeeti xor yi la, pettaaw mënees naa tiim ci kaw. Ah, wali maridin ñeel na aji feebar, haa iti labinin aji warug ban, aw hajarin wala doj. Ba tey itam ki feebar te nga xam ni fi mu tëdd labin mu ñu tudde ban moo ko wër, wala ban ak ciment ca ban ba féete kaw, wala xeer yi nga xam ne na ko Yàlla bindoon la mel, naa jëfandikoo loolee. Bu fekkee nag ci Laxdari yu indi woon na leeral boobu mu gën a yaatu. Laa xasiirin waxuñu tasrant, maanaam waxuñu basang, wa xasabin ak bant, ñoom ñaar kenn du ci tiim moom. Lu xeet ak bant moom ak ñax ak yooyu moom dañuy tere ku ci tiim. Li may rek suuf si sëkk ko ba nga xam ne bant bi duutu feeñ, nga tiim ca kaw bant ba. Ba tey lu may basang gi, ngelaw li ak pënd bi ak suuf si sëkk ko ba mu fees dell ba nga xam ne moom boo tiimee ca kaw it looloo basang nga tiim ci suuf sax, loolu mën naa tiim. Wa fi'luhu ak jëf ko fil waxti ca waxtu wa, maanaam it ca faratay la bokk, bala ngaa tiim waxtu wi jot, kenn du tiimal dara di xaar. Nag la wala ngay tiimal waxtu wa jot nga door koo sañ a tiimal. Mooy foo fi'luhu ak jëf ko fil waxti ca waxtu wa. Mu ne fa laay su aji naagu ci ni du am ndox.
Wóor ni moom du am ndox, naagu na ci ndox moom. Kon awwalal muxtaar yi na julli ca muxtaar mu njëkk ma. Benn waaye ngi nii boo xam ne moom wóor na ko ne moom tey moom du mën a baax, tey moom mënta muus ba am ndox, wóor na ko ni tam bu fa doon toog ba jant so itam du am ndox. Kon bu tisbaar jotee ca muxtaar mu njëkk ma rek na julli. Wal mutaraddidu aji déngi déngi, borom xel ñaar, kuy xel ñaar nag fii luhuqihi ca jotug ndox ma, aw wujudihi wala amam nga, wasatuhu na julli ca digg ba. Ki nga xam ne moom day xel ñaar ci ni ah man de yaakaar naa maa ngi waaxu nii jëm ca barab ba muy wute ndox, waaye xëy na danaa mën a àgg dab ndox ma wala duma ko dab, wala dinaa ko am wala duma ko am. Kooku moom yoon nee na boo xam ne dañuy wax ni na xaar ba ca digg ba, bu demee ba ci digg ba nag mu julli, ndax day def taraddud moom. Waraaji aji yaakaar nag axiruhu ci mujjug waxtu wa. Ki nga xam ne moom yaakaar na ne moom dana am ndox moom na bàyyi ba ca mujjug waxtu wa. Yàlla dëggalee yaakaaram ba nga xam ni laata waxtu way jeex am na ndox nag mu jàpp julli. Bu fekkee ni nag amul ndox itam mu xam loolu la Yàlla dogal mu tiim rek, waaye ki nga xam ne yaakaar na dana am ndox moom mën naa xaar ba ca mujjug waxtu wa. Kon nii la ki mu leer ko ne du am ndox na teel a julli, ki nattal ne dana am du am na dem ba ca digg ba, ki nga xam ne nag yaakaar na ni dana am na dem ba ca cat la, noonu rek la. Muy fiyaa nekk na ci mu dawwana taaxiirul maghribi yeex taaxiiruhu ak yeexeem al maghriba timis li safaxi ba ca fàddug safax sax. Maalik day wax ci mu dawwana ni ki nga xam ne daa yaakaar ni dana am ndox nag bu dee jullit timis moom mën naa bàyyi ba mu xaw a lëndëm ba safax ci fàddu, bu amul ndox nag door a julli, bu amee ndox jàpp. Kon loolu la wax ne nañu wax ni ci mu dawan daal ki nga xam ne yaakaar na ni dana am ndox ci julli timis mën naa yeexe ba safax si fàddu, maanaam ba lëndëm lëndëm yi tàmbalee dugg. Mu ne sunna sunnaaleef na tartiibu ak toftaleem. Ñu ñëw nag tàmbalee lim sunna yi, sunna yi tiim. Wa ilal mirfaqayni ba ci ak ba ci conce ya. Kooku gis nga li ma waxoon léegi, boo xoolee masa ba ci conce yi sunna la ci tiim, waaye bu doon ci njàpp raxas gi farata lay doon. Raxas ba ci tikki jare yi sunna la ci njàpp, waaye gis nga buy masa ci tiim farata la. Waaye ilal mirfaqayni. Wa tajdiidu darbatin ak yeesal dóor yin li yadayhi ñeel ñaari loxoom. Maanaa ñett rek la. Sunanuhu salaasatun tartiibu tajdiidu ko darbata yaa labibu, kon na nga ko jàngoon ca tasawudu subaan yaakaar naa ñett yi rek la. Tartiib bi ngay toftale kii ak raxas gi ngay raxas, astafurlah, masa gi ngay masa ba ci conce yi ak saddin bi ngay saddinaat, tegaat gi ngay tegaat say loxo ci pàkk bi. Mu teg ci yin sopp. Loolu di ba soppeef na nag tasmiyatun wax bismillahi rahmaani rahim, moo batuf na ak tàmbalee bi zahir yum naaw ci ca saayiru ndajoor ba bi yusraahu masaaye ko càmmoñ ba ilal mirfaqi ba ca conce ya. Bat un mooy ñaareel bi, tàmbale ci saayiru ndijoor bi masaaye ko càmmoñ bi. Soo masul baat na aaxi su ma masul baatini topp masaa beeti biir ga li aaxiri asaabihi ba ci mujj baaraam ya. Gis nga def nii wàcc ñëw ba fii wàcc mujj mat kaw ba ci catu baaraam ya, comme ni nga ko miinee tiime rek. Su may saaw topp càmmoñ ba kasaalika nga defee ko comme noonu. Mu tekk ne wa batala yàqu na, wa batala yàqu na bi mubtilil wudu yi ci liy yàq njàpp. Tiim nag moom mooy loolu, maanaam mën ngaa jàpp ne lépp loo xam ne boo ko defee sa njàpp yàqu rek, boo tiimee pare def ko sa njàpp yàqu. Wa batala sa tiim yàqu. Wa batala bi mubtilil wudu. Xanaa wa bi wujudil maayi ak amum ndox xabla salaati lu jëkk julli ga, laa fiha waxuñu ci biir julli ga nag. Xanaa bu fekkee ne yow kat waxtu wi des na te ñàkk ndox dong moo la teewoon a moo la taxoon a bëgg a tiim ba nga tiim te ginnaaw gi nga amum ndox laata ngay julli, bu boobaa nag moom njàpp mi yàqu na. Robinet dañoo tëj, nga wër wër ndox amoo ko, dem bay waaj a tiim dégg robinet bi xelli, bu boobaa kon tiim ma yàqu na. Wala nga tiim ba noppi ca taxawale ko dégg robinet bi xelli, sa tiim yàqu na, da ngay dem ñu jàpp yi. Laa fi waxuñu julli ji ci biir julli gi, bu fekkee nag dem nga ba tàmbalee julli nag moom door am ndox, bu boobaa moom doo ko dagg. Xanaa illa naasiyahu ndara aji fàtteem, Illa naasiyahu, ndare aji fàtteem. Ki nga xam nag moom amoon ndox sax, ndox gaa wër na ba sonn, waaye dencoon na fu jege ndox, fàtte woon ne dencoon na ndox, dem ba ci biir julli gi mu fàttaliku ne ah si man kat sama bidong ba fàtte naa ne ma ngi ci sama ginnaaw buntu ba, wër naa wër ndeket foofu la nekk, fàttaliku ci biir julli gi, day xool bu fekkee ni mën naa bu daggee julli gi dem jëli ndox ma jàpp dikk, dana fekk ci waxtu wi lu matub rakka, daa war a dagg, kon day dagg, mooy illa naasiyahu. Mu teg ca ne wa yu'iidu dana baamu nag almuxassiru adi gàttañlu fil waxti ca waxtu wa. Ki nga xam dafa tayal, dafa gàttañlu rek, moom daal xam naa wërum ndox mi moom amu ci ab coona, daa wër fee wër fële rek daal di bàyyi. Kooku moom day baamu. Day baamu nag buñ ko waxee fil waxti mooy bu waxtu wi xasee jeex julli ga wér na. Li moom la ci teg ci teg nii sax nga gis nii wa saxat wér na in lam yaut ndéem baamuwul itam. Kawaa mu misaal nag gàttañlu kawaa ji di ni ki aji fekkam ndox bi xurbihi ci fu ko jege, aw raxlihi wala ak raxlaam. Laa in saxaba waxuñu bu demee nag raxluhu na raxlaam nga, maanaam war waayam wa gàdd ga wala war rek nii lañuy wax. Maanaam def ni gàttañ lu bokk na ca julli ba pare rek xool fu la jege rek nga gis fi ndox, xam nga ko da ngaa gàttañ lu wëroo bu baax, wala sa gàdd gee sa warwaay wala ndoxa nga fa, loolu yëpp ci gàttañ la bokk, dañ lay sant nga baamu waxtu wa desee. Waxuñu nag bu fekkee ni amoon nga ndox waaye gëléem gi nga ko teg wala waruwaay wi nga ko teg daa dem ak moom, nga topp ca topp mënoo caa jot, kooku mu waxuñu ko, kooku moom ñàkk a yem. Waxaayi fu lissin ak ajal ragal addu kalpe aw subuhin wala ndog ment wa maridin ak feebar adima jooj ñàkk na mu naawi leen aji jottali, kooku wax nañ ko léegi. Ki ragal lis mooy addu kalpe wala fekkat ndox nga fa waaye dafa am ay ndog ment, wala ki tawat te amul ku ko jottali ndox mi, ñooyam. Waraajin ak aji yaakaar xadima jooj ñëw na, wa mutaraddidin ak aji deng deng di ko fii luxuqi ci jotuk ndox ma, wa naasin ak aji fàtte sakara jooj fàttali na ko baax daa ginnaawam, ka muxtasirin ni ki aji gàttañ lu, ka muxtasirin ni ki aji yam rek ala ko ay ci ñaari tikki jaraam, laa ala darbatin waxuñu nag saddin ba wa ko laa ala darbatin waxuñu dóorum ñaareel ba, waxuñu dóorum ñaareel. Fii nii masalin fi indi dafa bari te tegaloo. Benn mooy ki nga xam ne day yëpp ñi yëpp dañuy baamu, moom la waxoon léegi, bu ñu baamu ca waxtu wa. Ki nga xam dafa ragal waxtu woo xamee ne lam ragalan dem na ca waxtu wa jeexul, day dem wuti ca ndox ma, ki xaafi lissin jooju su bi noonu. Ki nga xam dafa feebar gisul ku ko jottali ndox te mënut a wàcc wutal ko boppam, naka noonu kiy déngi déngi ni dana am ndox, danaa jot ci ndox mi du ma ci jot, naka noonu. Ki fàtte itam ni ginnaaw ba mu fàttali ko waat fa ndox ma ne kazalika naka noonu. Wa kazalika ki nga xam ne dafa yem képp ci masa ay tikki jaraam, fi farata ji yem ci tiim mi rek la yemale farata mi, kooku day baamu. Naka noonu waxuñu nag ki nga xam ne moom waaye ñi ñëpp duñ baamu, waaye waxuñu nag ki nga xam ni dafa bañ a tegaat loxoom ci suuf moom ñaareelu darba bi moom waxuñu ko. Waka mu tayyimin nekk aji tiim ala musaabi bawlin ci aji jot am saw. Fi nga xam dafa tiim dafa amoon am saw ca barab boole wala taawif na bil maskooki ca la ñu sikk wa bil muhaqqiqi ak la ñu dëggal. Waxtasara gàttañ la moom Malik alal waxtu ca waxtu wa. Waxtasara gàttañ lu na mooy yem na rek alal waxtu ca waxtu wa lil xaayili ñeel aji wax ja bi tahaaratil ard ci laabug suuf sa bil jafaaf ca fenn ga. Malik moom dafa gàttañ lu rek ne ah na baamu ca waxtu wa rek, ndax doy loo waxe ña waxan ni suuf kat bu tooyee am sobe, bu fendee sobe sa deñ. Te loolu jàng nañ ko ca gannaaw ki jigéen ji diri mbubbam ci sobe su wow, sobe su tooy wàññi ko diriwaat ko ci suuf su wow, laam na ci diri ga. Kon loolu la Malik doon bàyyi xel, moo tax mu ne ah dana baamu de, waaye bu waxtu wa ca waxtu wa rek lay baamu nag. Wa mu ne tereef na ma adami maahin ànd ak ñàkk am ndox, taqbilu mutawaddihin fóonuk aji jàpp, wa jimaawu muxtazilin ak booloog aji sangu. Ah dañoo tere mu ni aji nag moom kuriha rek lay taxawee, du tere xaraamal. Ki nga xam ni dafa ñàkkum ndox jàpp ba noppi nag mu leer ko ni nag Doomaat ndoxum jàppee sib nañ muy fóonante ak soxnaam. Waaw, ndegam jàpp nañ ni doomaat. Bu fekkee ni sangu na ba noppi itam ci janaaba, ndegam daa ñàkk am ndox te wóor na ko du ko amaat itam, tere nañu ko mu jotewaat. Ah, illaa li tuulin nag, ndara yàgg ga nag, bu yàggee nag moom ba nga xam ne mu ne da diir la boo xam ne mu ne ñàkkum ndox ga di yàgg na diir boo xam ne mu ne su ko muñ nag, bu boobaa moom dee su ko tereeti. Way ne see bu fàttee ihdal xamsi benn ca juróom ya, te yem ma mu tiimal xamsan juróomi julli yëpp. Tiimale waxtu benn waxtu julli, waaye fàtte nga ko, boobaa da ngay julliwaat juróomi waxtu yoo xam ne da ngay waxtu wu ne da nga koy tiimal benn tiim, julli tisbaar tiim, julli takkusaan tiim, julli timis tiim, julli gee tiim, julli suba tiim. Mooy wa in nasiya ihdal xamsi tayammama xamsan. Waxu dima jiitaleef na suumaahin boromum ndox maata boo xam ne faatu na, wa ma oxoo te ànd ak moom jundbun borom janaaba. Ñaar dañoo ànd di dox, kenn ki moom moom ndox mi, ki moom ndox mi jekki-jekki faatu, waaye ki moomul ndox mi nag moom am na janaaba. Ñu ne ñoom ñaar ku ci gën a yey ci ndox mi, ñu ne boroom ndox mi, boroom ndox mi la ñuy sànge ndox mi. Illaa li xaw fi dara rag atasin dara ragal mar nag. Ah, bu fekk xanaa bu fekkee ne ñiy dund moom buñ fa sangee néew bi ndox mi, ña ca des moom mar xaw leen rey, bu waa kon dañ koy kii. Ka kaw ni ki nekkam laxumaa ñeleen ba tey, bu fekkee ñoom ñaar ñoo séq ndox mi nag, ba tey itam kii dund mën na koo jëfandikoo, waaye war dami na gàddu na xiimataxu xaymaam ba. Waaw, boobu day seet nag la nga xam ne moom la ca waa ji am ka dee mu fay ko seeni bokk. Wa tas xutu dana rat nag salaatun ak julli wa xataawun ak fay, wala nga ne wa tas xutu dana rat salaatun ak julli wa xadaauha ak fayam bi adami maahin ci ñàkkum ndox wa sahidin ak pàkk. Boo xoolee faslu bi tey lu ëpp 31 masala mi ngi ci yoo xam ni man des na ko cee àtte. Boo ko seetantalee da nga fekk ni 31 masala mi ngi ci yoo xam ne mënees na koo seetantal. Kon bu am solo la.